Man xaw ma dara si affaire da yoon. Man xaw ma, man ba tey ji pour mu leer, xaw ma Nabou Leye moo def de, xaw ma Nabou Leye moo deful. Waaye bu defee nañ ko tëj gam dee foofu. Bu nekkee deful tamit na ko yoon bàyyi. Mais man mënu maa gis, man waxuma Nabou Leye moo rey, mais dama ne bu nekkee dafa rey, aw ma ci moom benn xolu yërmande. Moom bu nekkee moo def, àdduna du neex dama am ci moom xolu yërmande. Ndax nag lu mu daggee suñu nag mëntuñu ko am te duñ ko am ba koroog muy dee, ba koroog ñuy dee. Na yoon jëlaat Nabou Leye teg ko foofu laa la wax, ba koroog leer affaire gi lépp leer. Loolu lañ bëgg, mais takkaluñ Nabou Leye te bàyyiwuñ luñ ko, suñu yoon neewul ci loolu.
Li ñu wax ne yëpp am na si Nabou Leye, moom moo woote ginnaaw, moom moo woote seen kër ne Aziz dama koy woo jotuma ko, wax yi si am yëpp. Yow boo jàngatee wax yooyu noonu yëpp, nan nga ko gisee en tant que Nabou Leye?
Ah, wax dëgg Yàlla, au commencement comme ni ma ko waxee woon rek, mënu ma woon xalaat lenn. Mais nag koo xam te ne sa papa la, sa xarit la, sa seex la, yaay jox, yaay togg di ko jox muy lekk, di ko fóotal ay yéreem. Yaakaaroon naa ni bu kooku deewee boo mënta dof man damay dee. Man bu ma ko fekkee woon, ndax man la woo ma nekk Touba, bu nekkoon man maa fekkee lii di crime bi, man ay su ma ko fekkee woon, barke Seydina Mohamed, xam naa ne su ma toppul Aziz tamit du ma wax, du ma waxati ba ko toog may dee. Parce que moom ñoom Nabou Leye ak Modou Kane luñ gis ku ko gis dof. Sama mag bi Modou Kane ba tey ji gis ba tey normalul. Kon pourquoi moom mu gis ba pare wàcc yor caabam di yëngal naan Aziz dee na ay après? Lu tax loolu? Te kooku yow nekk sa seex, kooku nekk sa papa, bu doon man la damay dof, man dootuma nekk ci nit man.
Mais yow dégg nga mu wax wax boobu noonu tey, lan moo tax ngay wax ne di défendre moom, ko koy défendre carrément, te yow dégg nga mu wax loolu noonu, yëngal caabi wax après?
Nabou Leye ku dul moom du ma ko défendre, mais dama ne bu nekkee dafa def ma yoon def liggéeyam, bu nekkee deful na génn. Du ku dul moom laa du ma ko défendre. Man xeexlu ma kenn, sama bopp laay xeexal. Man Aziz Dabala tey sama mag la, d'accord, maa ngi koy xeexal, mais damay xeexal yeneen yoo xamante ne ëllëg yu war a am, mais pas ay deewu Aziz Dabala bi, ndax dañuy xeex justice ci réew mi.
Am na ay avocat instant bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy taxawu carrément?
Waaw, am nañ avocat, maître Khoureychi. Waaw, moom fu mu tolloon ba tey fa la tollu rek, waaye Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla.
Information boo xam ne wax na leen ko si affaire Aziz Dabala boo xamante ne yéen war ngeen ko mën a partager ak nit ñi daal?
Ah, xanaa ku ci mel ni ku nekk Walf, ku tudd xaw ma sax nu mu tudd, kooku daal moom moo xam na lu ci xew, parce que wax dëgg Yàlla moom xam naa mook waa police ñooy liggéey ak waa
Lan nga dégg lu mu wax loo xam ne yéen convaincre na la wala?
Amul. Ah, lu tee suñu xel parce que dafa na affaire gi ñaari PV moo ci am. Buy takkal, buy setal Nabou Leye moo génn, buy takkal Nabou Leye kenn seetal, kenn liiw ko. Moom daal moom c'est que moom moo nekk ci wàllum yoon, moom la yoon jox dossier bi mu liir, te suñu avocat liiru ko. Ah, kon kooku moom ci boo xam, ah, mooy loolu.
Taxawaay ngeen ci am aussi, parce que lu mu wax dafa doy waar, génn ne PV bi lii moo ci nekk ak lii.
Non, moom avant ñoo jublu ci moom sax, jublu wuñ sax si moom, mais ci keneen ki ku tudd Cheikh Gadiaga la xaw ma, ci moom lañ jublu woon.
Waaw.
Gadiaga ci boo xam moom dafa am lu mu waxoon, ñun famille Aziz Dabala duñ nangu Aziz Dabala dem ngeen ñuy takkal si Aziz Dabala lu ñaaw, ñu porté ko plainte, yóbbu ko dikk, ñun ak moom ñoo fa nekkandoo woon.
Mujjee.
Tuub na, jéggalu na, ñaan na pour loolu dootul amati. Nee na dafa juum moom Cheikh Gadiaga mooy wax, nee na moom dafa juum moom Cheikh Gadiaga. Nee na bu xamoon ne su ko waxee lii moo ko ci fekk kon du ko wax. Te nag sagam moom yóbbu nañ ko si yoon ba mu wax loolu noonu, ku keneen ku ci toppaat mu nekk Walf di wax sa affaire de Aziz Dabala, dégg naa ko bu baax lu mu ma wax. Nee na man su ma noppul yoon ma may jël si man ay su may noppi di dee, ndax pareew ma pour noppi, tey laa gën a mën a wax.
D'accord, ay ñoo gis sa interview nga am loo ci wax li nga xamante ni sénégalais yëpp ñu ngi doon bàyyi xel. Naam nga ne woon ki nga xamante moom mooy fa la Aziz Dabala nekk ba tey dañ koo tëj. Aussi naka ngeen amee jàngat ci nga xamante moom mooy Nabou Leye, ñu mu am liberté provisoire boo xam ne atteeguñ ko ba pare, Aziz fu mu nekk ba tey ñu ngi koy tëj, lan leela ngañ mën a andil aussi ci loolu?
Barki démb bu ñuy ut, bu ñuy dem préfecture bu nekk Pikine, man xaw ma sax fan la Aziz dëkk. Dañoo toog ci oto gi, man Aziz ak astafurlah, man Samba Nguer ak beneen xale ak Modou Kane. Samba Nguer mu ne ñu Aïda, kër Aziz moo ngi nee.
Noonu nga ko xamee?
Nii laa ko gisee, mun ma Aïda, kër ñoom Aziz moo ngi nee. Man après ñoom ñoo ngi wax, mais man déggatuma, sama xel mu ngi naan fii la Aziz nekk. Modou Kane na Aïda, bu ñu paree ba suñu ba pare nañ dem buntu kër Aziz, togam amuñu ay bagage am, amuñu dara, ñu taxaw ci buntu kër gi, croiser la suñu bara, di xool balcon bi. Sagam mënuñoo am yëre Aziz, mënuñoo am dàll Aziz, mënuñoo am sax carte d'identité Aziz, amuñu si moom dara. Modou Kane nañ taxaw ci porte bi pour mën a xool balcon bi, pour suñu xol mu mën a neex, parce que amuñu si Aziz dara dara.
Mais léegi yéen bi Aziz génnee ba léegi, bañ ko génnee si néeg ba léegi, accès amoo leen ko si néeg?
Amuñu accès si dara. Ñun xamuñu, ñun ñu bokk ak Aziz day ak baay, inconnu lañ si affaire bi, xamuñu si leen, ñun dara lañ si xamul, xamuñu dara dara dara. Ñun daal ñoo ngi nii. Moo taxit nag ñuy def alerte di ñaan yoon def liggéeyam, parce que wax dëgg Yàlla boobu ba tey ñoo ngi dal, parce que lu ñuy muñ dafa metti, lu ñuy muñ dafa metti. Dañ ñoo rayle, nañu tegal dossier bi, leeralal ko.
Bu demoon bañ résultat yi génn, ñu ne moom deful dara, nan nga?
Ah, bu boobaa na ko lijjanti moog yoon de, parce que waa yoon ñoo ko, yoon a ko jàppoon. Buñ ko ba defeere ko, yóbbu ko mandat dépôt, dugal ko seen oto yu ñuul yooyu noonu, solo ko ay kagul, Léegi tey ji bu ñu ko bàyyee, nañ taxaw na la leeralal ko, ndax ñun Nabou Leye wax dëgg Yàlla takkaluñ ko, bàyyiwuñ ko. Ah waaw, bu defee loolu ah ba booba ak jàmm na def rek.
D'accord Aïda, li ma la bëgg a laaj, Sénégal yëpp dañoo d'accordoon ni ci xaritoo Aziz Dabala ak Nabou Leye, naam mu génn booba tey déggoo leen ko. Am na sax ñu bari normalement bu fekkoon xaritam la, bu mu génnee dafa war ñoo jàpp ci yéen combat bi. Booba tey gisoo leen ko, déggoo leen ko, loolu aussi naka la leen def?
Xaritam ya.
Xaritu Aziz Dabala lañ doon wax ak Nabou Leye.
Waaw.
Waaw, depuis bi mu est-ce que war woon ñoo jàppale leen ci combat bi ngeen xeex? Waaw, mais toog bu mu toog, lan moo waral loolu? Est-ce que mënuñoo jàpp que ne xarit am na ko?
Ah waa, foofu moom aw ma lu ma ci sori, parce que xam nga lu tax, peut-être dafa man xaw ma tax laa war a wax foofu, xam naa dafa ragal wala affaire yooyu noonu daal. Moom daal mu ngi ci koyam toog. Man bu doon may moom sax foofu mu jàpp mooy lu baax li.
Ko mu ñëw jàpp ci combat.
Non, jarul muy ñëw, ah parce que xol yi féexagul, parce que xamuñu ba tey moo def wala deful, parce que yoon moo ko takkal. Kon ñun bëgguñu mu ñëw si ñun, bu mu ñëw pour mu leer.
Ay kii.
Bëgguñu mu ñëw, na leer, bëgguñu mu ñëw parce que ñun ñi takkaluñ Nabou Leye, yoon moo ko takkal, yoon na ko setal. Bu ko yoon setalee ba mu leer naññ, bu ko neexee mun naa ñëw, waaye sëgam yoon setalagul, fu mu toog noonu dafa gën a toogaat. Bu mu ñëw, ndax bu ñëwee day ñaaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Donc également dégg ngeen li ngeen xamante ni Aïda wax na ko. Man li nga xamante ni moom laa ko bëggoon laajte, ah je pense que ni jox na ma ko, parce que laaj naa ko, parce que sénégalais yi bari ne woon nañ ki nga xamante ni moom mooy Aziz ak Nabou ay xarit lañ. Donc ñu bari doon wax que ni est-ce que tey bu génnee du ñoo jàpp ci combat bi ñuy xeex? Naam, dégg ngeen la Aïda wax, nee na ba tey ni soxlawul ki nga xamante ni moom mooy Nabou Leye ñëw jàppale leen ci xeex bi ñuy xeex. Donc mi ngi noonu, sànq ba léegi ji ngi fi jot ngeen li nga xamante ni famille bi wax na ko, dellu ngeen ki nga xamante ni moom mooy Aïda, dégg mago Aziz bu góor bi Samba Gueye ba ci Jimbori. Sénégalais yëpp wax nañ. Kon li ñuy ñaan mooy lépp rek suñu borom mu leer comme ni ko sénégalais yi bëggee, justice pour Aziz Dabala ak Waly Gano. Mi ngi noonu, lépp li nga xamante ne amaan nañ ko teg leen ko andil fii Dakar, incha Allah. Jaa ngeen jëf, c'est bon Mbaye.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Man la la jumelle de Aziz Dabala, Abdou Aziz Ba. Maa ngi nuyu sama yaay yi fi toog, di ñaan Yàlla sama yaay mii toog di yaay Abdou Aziz Ba, yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, yàlla na ko fi Yàlla saxal. Nekkatul suñu yaay, sama maam la. Man sama bëtu maam rek laa koy xoole. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér ak wérle. Di wax li tax ñu ñëw fii, Ndeye Mama elle a tout dit. Foog naa liñ ci wax, liñ ci dolli rek waxit la, mais elle a tout dit. Nous demandons justice pour Abdou Aziz Ba et Boubacar Gano, tout simplement. Encore une fois, appel rek la ñuy woo monsieur le ministre Ousmane Sonko. Ñoo ngi lay woo di la lancer appel, di la demander bi sabilillah, jàppale leen ñu ci.